Jigéen warutal laal li nga xamante ne mooy téléphone jëkkëram. Loolu moom c'est obligatoirement interdit. Sëy nañ la sax, da ngay sëy ba sa téléphone jëkkër. Sa jëkkër waroo kaa fuyee di mel ne FBI. Dama bëgg ngeen déglu ma. Jëkkër danga koy noppal, may ko jàmm, ba ko ak téléphone am. Téléphone am lu mu si def sa yoon nekku si. Su amee ay gal sa yoon nekku si. Su ko verrouillé sa yoon nekku si. Man mi ngeen di gis nii, sama jëkkër téléphone am duma ko laal. Jéem ma ko sax lijjanti, fële laa ko teg. Dama koy romb gauche ak droite, su doon sore fii ba suba duma ko xool.
Jigéen yi.
Bébé, looy def nii?
Eh eh, xool ma fii. Yow sax en parlant, yow kan mooy Bintu? Bintu kër kii kooku wuyu ma.
Kon yow da ngaa xool sama téléphone.
Yow dimbali ma, ma xool téléphone ba topp code bi nekk te yow code bi da nga ko changé.
Jigéen ñi.
Yow lay changé sa code nii mel na sàcc kat.
Yow 10 fois ngi nii may changé ko.
Dimbali ma, 10 fois ma ne changé ko, 20 fois dama koy xam. Kan mooy Binta?
Jigéen.
Yow.
Binta kër kan la? Waxal ma.
Wuyu ma.
Eh kay kay, dama doon direct, dama koy bàyyi. Eh Dimbaliwu la.
Ay kay, dimbali ma.
Ñun jigéen ñi.